Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina wa mawlana Muhammadin al makin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay siifur seen site bii di khelcommatin.com, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex, defal nu itam sutura. Nu fas yéene waxtaan ak yéen ci waxtaan yi ñu baaxoo amal yëpp, ñu jëkko jëm ci ak dollente rek, benn muy dollente ci wàllu garab, wala muy dollente ci wàllu dundinu jamono, wala sax muy dollente ci wàllu xam ak xamle. Ñu gis ni jamono ji ñu toll nag, nit ñi ñi ngi tàmbali di jëm ci wàllum pajum cosaan, musu fee jóg sax, waaye ginnaawaloon nañ ko gannaawal goog daanaka niwaawoon na ngay gis kuy jóg jëm ci. Waaye ci biir jóg googu ñu jóg jëm ci fajum cosaan itam, mu mel ni laaj na ak xàmmee, laaj na itam ak teqale, ndax barab boo dem di nga gis ñu man, di nga gis itam ñu tële. Loolu tax na ñi nga xam ne ñooy way consommateur yi, ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo garab yi nga xam ne moom lañ leen di jox, am na lu war bala ñuy jëfandikoo garab yooyee. Ñi nga xam ne ñooy gëstu garab yi di ko joxe itam, xam-xam ba war a nekk ci ñoom lu mat a bàyyi xel la itam, ndax am na ci sunguf yi sunguf yoo xamante ne bii nit ki bu ko lekkee du rees, te loolu ak xàmmeekat war na ci, donte dañ ne day faj garab guni, day ci am garab yoo dañuy faj ci kaw di faj ci suuf biir. Léegi nag nit ki bu fekkee ne xam na liy faj ci kaw te mu leer ko ne garab gii du rees, bu ko joxee nit ki, donte dina ko fajal jàngoroom jim bëgg, na ko ba xel ba bañ ko ko jox, wala nam ko ko joxe mooy ndax garab yi nga xam ne dañuy faj waaye duñu rees, niñ leen nit ñi di jëfandikoo mooy da ngay tàngal ndox sotti ci mu yàb bi nga naan ko. Manees garab gu dul seey noonu lañ koy jëfandikoo. Bari nag ñoo xam dañ leen ne sunguf si day faj nangam, waaye duñ leen wax nañ koy jëfandikoo, ñu dem jëfandikoo ko am ci ay jafe-jafe yoo xamante ne bii daanaka mën naa ne ñu ci bari sax am na ci ñu seen bakkan ci la jaare, donte suñ borom nag moo ko tuddoon. Ndax nit ni médecin di faje nit ci ay doom dellu jox ko keneen mu dee, dama bëgg ñu bàyyi xel ni noonu lay amee ci sëriñ. Mën naa jox nit sunguf mu faj ko, mu jox ko nit leneen gaaral ko ca, waaye bu mu tax mukk nag ñu jël toor wépp nag daat ni léegi sunguf yi ñuy joxe baaxut, bonal yépp, déedéet. Ndax hôpital boo dem fekk saa boo xëyee gis ca margo ba ay nit, gis ñu ni jagat jagatee ñoo xamante ne bi seeni jàngoro ba léegi kenn waxut ni nangama koy saafara. Kon bu fekkee ne dañoo jëmmalee bëgg gannaawal lii sànne ko fële mel ni amul benn njariñ, ñi ngi tooñ te li alxuraan santaane ak li diine santaane kat jëfewuñ ko. Ndax wàlliyaan ku koy def day fekk sa tool tëggut. Jëmmal li nekk ci sam réew, jox ko doole, la ca war lépp nga def ko, ginnaaw boo noppee door a jëggaani leneen, dafa gën la ne ci sam réew nga di ko sikkal ak di ko sànni mel ni amul benn njariñ. Daanaka ci sunu réew mii ni ñu jàppe woon jamono yële jàll, lu jëm ci garab akom xànc ak xas ak reen ak lu jëm ci sunguf, daanaka mënuñu koo xàmmee akub sën. Daanaka dañ ko jëloon rek sànni ca sën bu fële mel ni amul benn njariñ. Te li ñu xamul mooy gàncax yi nga xamante ni bii moo leen di faj la tubaab yi di ñëw fii di ko jëggi, di ko jëggaan si, di ko yóbbuwaat, di ko defar, di ñëw di ñu ko jaay njëggu seer seer.
Ana luy ndey mënuñoo jëmmal sunu doomi réew yi nga xam ne jàng nañ ko te xam ko, ñu jëmmal leen ba nu mën a faj ñi nga xam ne ñoo ne ci réew? Dañuy wax ne réew mu ni wala kër gu ni wala gox bu ni la leen di faj suñu boroom saxal na ko fa, benn ñu xam ko mbaa ñàkk koo xam. Waaye dëkk bu ni wala réew mu ni wala kër gu ni la leen di faj ci ay jàngoro suñu boroom def na ko fa, benn ñu gëstu ko xam ko topp ko, mbaa gëstuwuñ ko xamuñu ko, seen yoon nekku ci. Dañuy wax ne bari na ku sax jàngoro jàpp mu jóg jëm hôpital te biir kër gi bana fa lu koy faj, bana fa lu koy faj. Mooy ñàkk gëstu garab yi may wax ne jamono jiñ toll nag, li ma waxoon ci njëlbéenu wax ci nii, nit ñu bari jóg nañ jëm ci wàllum gàncax. Waaye nag gàncax ki ko mën a jëfee, ki ko mën a jëfandikoo da cee war a am xam-xam bu wóor. Waaye ki koy jël di ko joxe itam na fexe ba am ci xam-xam bu wóor door koo jël di ko joxe, ndax loolu mooy waral du bokk ci ñi gàkkal pajum cosaan ci fii ñu nekk ci réew mi. Bari na ci réew yi yoo xam ni balaa ñuy wuti dara ci seen biti di ko jëmmal kat, la na ca seen biirum réew la ñuy jëmmal, teg ko fa mu war a tege, jàppee ko nañ ko war a jàppee, dooray seet leneen nag loo xam ne dañ koy yokk ca loola wala ñu ko cay boole. Waaye accam fii ci suñu réew demewut noonu de, moom dañ ñoo gannaawal, daanaka boolewuñ ñu ci seen dara. Jamono ji ñuy wax waxi mbas ci réew mi, ñu wax ne médecins yi nañ ci joxe seeni xalaat, wax li koy faj. Bu fekkoon ni gëdd ba war wala respect ba war am na, du demee noonu. Waaye dañ ñuy wax ni nañ ko waxtaane, ku xam luy jariñ nit ñi te mën koo saafara nga wax ko. Bu boobaa nit kiy faj ci wàllu garab, kay faj ci wàllu reen, kay faj ci wàllu alxuraan, kay faj ci wàllu ay comprimé ki doom médecin, kenn ku ni wax la nga xam. Waaye nag jël mbir mi féetale ko ñenn daal, dañoo jàpp ni gënuñ ci am réew, te bu doon ña ngi koy féetale sax say doomi réew lañ, ñu ni waaw, waaye gannaawal sa garab yi réew dem di jéggaani ay garab, loolu la ñuy wax ni kenn ku ni war na ko ndaw. Alhamdulilah nag, ndegam nit ñi léegi jamono bii yeewu nañu baax ci wàllum xas ak reen ak i doom ak i su ak i xob. Bokk na ci li gën a gaaw mën a dimbali nit ci wàllu feebar yi ñuy wax rhumatisme. Ñetti tomb rek lañ indi tey bëgg koo waxtaane. Xëy na introduction bi moo xaw a gudd, waaye ñetti tomb yooyu rek lañ bëgg wax. Rhumatisme lañ wax ni bokk na ci wàllu saddiit ak wàllu crampe yii ngay dégg ne bokk na ci li ko gën a mën a gaaw a saafara. Bokk na ci bari looy naan ndox, ci lu yomb la, waaye nit ñi dañ ko gannaawal. Wàllu saddiit nag bokk na ci di ko jëfandikoo mooy fenugrec, garab gi ñuy wax fenugrec. Xëy na bariwul fii ci suñu réew mi, waaye ñenn ci way jëggaane yi ñu ngi koy indi ci réew mi, ñu di ko jëfandikoo ci baxal ko ba mu bax nga xent ko di ko naan. Bokk na ci liy dimbali ñi nga xam dañu amee jafe-jafey tànk wala jafe-jafey. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi ngi leen di delloo nuyoo ak ziyaara. Jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Waaw. Waaw, bokk na ci li ma doon wax léegi rek mooy wàllu rhumatisme moom, li ci gën a gaaw a dimbali nit mooy bokk na ci bañ di toog toogaay yàgg, ndax tànk nii ay ak yax ay liquide rek moo koy doxal. Jamono boo xamee ni nag liquide yooyu toog na toogaay bu yàgg, moom booy jóg mën ngaa am jafe-jafe. Waaye nag li ci gën a mën a gaaw a dimbali mooy nit ñi dañ dul jëfandikoo fruits ak i lujum.
Duñ ko jëfandikoo.
Sëñ bi, xam naa yaa ngi émission bi danga numéro boo xam ne nii soo noppee mën na cee jot.
Waa, baax na, jërëjëf. Léegi xam naa ci suuf kii bi, boo bàyyee sa téléphone ci suuf, di nga jokkoo koo xam dina la jox numéro boobu wala numéro bi affiché ci écran bi. Boo demee khelcommatin.com di nga gis numéro bi affiché ci écran bi. Boo ko jëlee rek, incha Allah rek, boo ñu woowee ñu leeral la ci lu am solo, incha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf. Maanaam bokk na ci lii dimbali nit ci wàllu rhumatisme boobu mbokk mi doon laaj, ak luy jëm ci wàllu yaram wuy tàng, ak lu jëm ci wàllu hémorroïde, li ñuy wax hémorroïde, jàngoro ji ñuy wax hémorroïde. Hémorroïde mooy mbir moo xam ne bokk na ci jàngoro yi gën a naqare faj. Waaye léegi nag gis nañ ni sonal gi mu sonal nit ñi tax na ñiy faj ñëpp ci la ñuy tàmbale. Waaye nag bokk na ci jàngoro yi gën a naqare faj. Mbokk mi nga xam ne hémorroïde da koo dal, na wut caxat, caxat meenum caxat, caxat ginnaaw boo ko dammee ni am na ndox mu cay génn, nga wut ci lu xaw a takku tuuti rek ak nu mën a toll, boole ko karité di ko diw ci fa hémorroïde ba dal, incha Allah rabbi suñu borom dina la ci dimbali. Wala mu wut lu mel ni kii xasum ngi gis, mu baxal ko ba mu bax, bàyyi ko ba mu ñime cee toog, mu toog ci, suñu borom mën na koo dimbali ci wàllu hémorroïde ba moom dootu ko jàmbat. Kon rhumatisme ak wàllu yaram wuy tàng, garab gi ñuy wax xël, am na garab gu ñuy wax garabu xël, xëy na du ñàkk ñenn ci marché yi am ci ñu ko xam. Nga baxal ko nii ba mu baax, nga xëppoo ko ci sa yaram, bokk na ci li dindi tàngaay yaram. Kon ñoo ngi leen di jégalu bu baax, di ñaan Yàlla mu fekkeliwaat nu bis bi ba nu man cee joxewaat sunu xam-xam bu néew. Di ñaan Yàlla itam li fi dégg yépp ñu mat koo jariñoo. Di sant bu baax sunu kilifa Sëriñ Ousmane, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi ba lépp lu mu yéene ci liggéey bi muy liggéey, muy wàllum faj ak gëstu gàncax, ak itam di faje fajin woowu mënuñu ko ràññeet la ak ni maam yi daan faje, mooy gàncax gu raxut te lenn lu ne mu xam fa mu ko war a teg. Loolu bokk na ci li nga xam ne fajkat bu ni war na koo jiim. Yàlla na nu ci Yàlla wërsëgal. Jërë ngeen jëf. Kon ñi nga xamante ni bii bëgg nañoo jot, mën nañoo woote ci 77 413 49 83. Bu ko defee, incha Allah rabbi, lu ñu soxla ci wàllu garab daañu leen ci indil ay leer bu soob Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.